Xam naa jot dëgg ni dëggantaan dañ ko tooñ daal.
D'accord. Alors dañu wax ci beneen actualité bi nga xam ne actuellement c'est en cours, muy marathon budgétaire bi nga xam ne mooy daw actuellement à l'Assemblée nationale. Ngeen mën ko suivre pour votre information sur Sénégal 7 tous les jours en direct. Marathon bi, yaa ngi koy bàyyi xel?
Bu baax.
Commentaire bi nga ci mën a def?
Waaw, am lu ma neex ak lu ma naqari. Li ma ci neex mooy gis naa changement bu bëri biir assemblée. Gis naa ni niveau débat bi, député de l'opposition ñi ngi wane ni kat législature yi précédé ak bii ute na. Ñi nga bëgg dëggal kat ñi leen joxoon nombre de députés bi ñu am, maanaam ñu bañ ko mu nekk regret, ñu gis ne daal la woon ak li am benn la ba tey. Ndax boo xoolee marathon bi, maam tàng na trop ci ministre bi. Gis naa ni député de l'opposition ñi ngi soulever débat bi, ñi ngi indi débat technique, ñi ngi poser problème yëpp sur la table. Mais malheureusement député majorité bi suivre, wala sax du ma wax majorité, député du camp du pouvoir de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Ndax man bi ma commencé suivre affaire ba tey, benn mot laa gis député Benno yi am, mooy boo posé question ministre yi ñu ruube, buñ ruubewul na la dàmpalu, Sweet Beauté, massage, ëmbaleur. Kàddu yi rek laay dégg ci ñoom, très sincèrement. Et c'est très très décevant. Caméra yi braqué, say doom di la setaan, say sëriñ ñi nga gëm di la setaan, ñi nga ruus di la setaan, say waajur, say wóllëre waajur, nga am yenn comportement yi ci biir assemblée.
Ay députés perturbateurs aussi.
Waaw, mooy li ma la wax: ruube, yuuxu, saaga, dàmpalu, Sweet Beauté, ay kilifa di taxaw ci perchoir bi di yëkkati yenn kàddu yi, loolu honoré wu leen. Jàpp naa ne amamu àdduna jaru ko.
Oui, gis nañu critiques yi ñu doon def ci 13e législature. Mu mel ni bëri na député yi nga xam ne ñoo féete ci mouvance Benno Bokk Yaakaar. Mel ni tiré wuñu les leçons de la 13e législature.
Ah déedéet, xam nga Benno moom fi mu toll nii moom, nu ñu koy waxeete, gumba tëxlu lañ. Du ñu tirer leçon ci erreur yi ñu daan def. Ba léegi il continue de commettre les mêmes erreurs et malheureusement réveil bi risque d'être brutal pour ñoom, ndax ba léegi dañuy nax seen bopp. Nombre de députés yi ngeen am du seen mérite, ñun ñoo amoon conflit interne seen biir. Waaw, baax na, nañ ko ne di nax seen bopp. Faut savoir xam température sociale bi lan la, xam ndax askan bi mi nga ànd ak yow ba tey wala ànd ak yow ba tey. Waaye nag, comme li ñuy wax, l'ivresse du pouvoir rend aveugle. Doo dégg, doo gis. Amul benn nguur boo xam ne li koy waddal gis na ko nii. Ay caaxaan nga xëy foog, wala nga jàpp ne mbirum mobilisation la, naa ko tontu par mobilisation. Damay wax ne le régime de Macky Sall dafa donn lépp ci sur le régime de Wade, même fin bi la ñu am. Le président Wade, bi mu tollee fii, ci lii rek la newoon: dajale bain de foule, na day tontu M23 sur la VDN, na M23 1 million la, man j'ai réuni 3 millions de personnes, recevoir chef de village yi, jox leen ay oto. Yooyu yëpp ci la ko def. Foogoon na ni loolu mbooloo yooyu moo koy dimbali, moo koy yëkkati. Président Macky ci la ne dajale sëriñ daara yi, dajale chef de village yi, dajale diw. Doo toog mois te président Macky amul ndaje gu mu organiser SICAP.
Bi mujj mooy bain de foule bi mu am démb.
Loolu la gëm parce que loolu la soxla. Jàpp na ni loolu koy dundal, jàpp na ni loolu mooy defaraat image am. No xool ci président Wade. Macky suit les mêmes pas que président Wade ci fin mandat. Même chose, dajale sëriñ daara yi, dajale imaam yi fii, dajale lii ma loolu lépp. C'est bien beau, mais fii li la defe amul lenn lu fi président Macky mën a defal sëriñ daara yi lu mu def lu woon ci 11 ans yi précédé. 11 ans nga toog, man defaloo ma dara ba dese 11 mois xawma 12 mois, lan nga mu mën a defaral?
Est-ce que nekkuñu di retenir seen projection jusqu'à 2035?
2035 ci koo xam ne xamoo ndax suba di nga fanaan quand même, loolu nax sa bopp la.
D'accord. Alors ba tey ci Assemblée nationale, ci discours yi, contenu discours yi, bi gën a marquant mooy passage bu ministère de l'Intérieur. Def na pratiquement 2 jours, deux journées, parce que c'était très mouvementé, les débats étaient très houleux, te c'était très intéressant aussi. Mais li ko yàq mooy gis ñu benn député, Matar Diop, bi nga xam ne Daal dina yëkkati ay kaddu ci kanamu ministre de l'Intérieur Antoine Diome concernant répression bi nga xam ne Guy Marius Sagna au préalable ñëw na dénoncer ko. Dénoncer na li nga xam ne mooy situation yu policiers yi par rapport au traitement salarial. Mais Matar Diop député dafa ñëw pratiquement mel ni ku appelé au meurtre d'État. Recommandé wala boog suggéré.
Leen takk di sànni ci géej gi.
Waaw, takk leen sànni ci géej gi, maanaam daal gën a yokk répression bi. Loolu aussi ni ñu ko mën a qualifier ci député, un représentant du peuple.
Waaw, loolu man venant des députés de Benno du ma bett. Benno image boobu la ñu am ci pouvoir.
Mais en vérité dafa war a mën a bett ndax.
Waaw, en vérité dafa la war a bett, dafa war a choquer. Warul sax ñeme di ko tenir. Rawatina ci bërëb boobu, rawatina ci kanam ministre de l'Intérieur. Waaye loolu du la bett ci député Benno. Benno image bii la ñu am ci nguur, impunité, jaay doole. Benno seen lépp jaay doole la. Li day révéler maanaam caractère réelu Benno lan la. Ñoom jàpp nañu image boobooy état, et c'est pas une première genre déclaration yooyu. Président chef d'état dafa war di rey di tëj, dégg nga ko fi, dégg nga fi yeneen ak yeneen.
Et la justice reste muette.
Ah waaw, bu fekkee ñi ko ñi war a incarner justice dañuy politique, le ministre de tutelle day politique, base am Tëngéej la. Waaw, yow lan nga ciy xaar? Ndax yow bi nga nekkee fii ba léegi gis nga benn nitu Bennoo def lu mu warut a def sans l'opinion artu ci, justice jug autosaisir jàpp ko?
Xanaa kaw Sitor Ndour te flagrant délit la.
Dos au mur rek mooy li ma wax, opinion bi génn flagrant délit, am na yoo xam ne xalaatoo ko. Dos au mur, bu dul loolu doo dégg mukk autosaisir, jàpp nañ, mëne nañ enquête ou tëj nañ information judiciaire. Foog l'opinion via les réseaux sociaux débattre ci, teg leen pression. Te après fi muy mujjee da ngay gis ni jéem a bëlëxal la rek, après dañ leen di bàyyi ñu dem.
D'accord.
On a vu ça avec le cas de Bougazelli.
Oui. Beneen discours bi, celui de la députée Amy Ndiaye. Boobu c'est un discours qui a fait très mal. Boo xam ne certes sax tuddul kenn. Mais dafa wax ay kàddoom. Ñenn gis ci seen bopp ba yow askan wi génn ci. Serigne Moustapha Sy ñu ne moom la doon waxal. Naka nga jàngatee discours boobu?
Ñàkk xam àddina, ñàkk xam li tax ñu teg ko fa, ak ñàkk xam tam taarix politique gu Sénégal. Ndax moom boo xamoon ni li tax ñu teg ko fa duwul pour saaga, duwul pour xasante, dana am beneen comportement. Ñàkk fonk sa kilifa, ndax moom bu fonkoon kilifaam du xalab kilifa jàmbur. Ndax ku fonk sa sëriñ rek doo saaga sëriñ jàmbur, ndax boo ko saagaa wala nga attaqué ko wala nga sànni ko xeer rek, la nga ko def, la nga def noonu rek mën nañ ko delloo sa sëriñ.
Jamono boobu chef de parti bi la doon wax wala sëriñ bi?
Dafay jafe nga ne chef de parti. Sëñ Moussa du chef parti PUR. Bokkul ci activité PUR. Donte njabootama fa tënk, mais il n'est pas actif. Loolu ña xam PUR ñëpp xam nañ ko. D'ailleurs looloo indi woon dualité bi amoon ak l'ancien coordonnateur te dem fekk léegi l'état. Dualité Cheikh Issa Sall, dualité boobu rek wane na ni du Serigne Moustapha moo yore PUR di ko gestionner. Gis nga léegi nag yow kooku, mais nga wax ay député, nga wax sa wax, mais nga dem ba foofu jéggi di wane ni maa am sañ-sañ, maa sañ wax. Gis nga yaa ma saf. Di wax ñu naan la yaa ma saf, ku ko moytul fa ngay mujjee du la neex. Te moom bu consulter woon l'histoire, maanaam la passé, dana def ndànk ci kilifa boobu muy sëñ Moussa. Bu nee kay dékk waaye mag a kay daan.
Oui, opposition bi nee na dañu ngemb.
Mais c'est tout à fait normal.
Parce que victime la sax à la limite.
Kooku Kooku ak junni xelam ñemewul jug di attaquer di songu sëñ Moustapha noonu. Dafa am lu nekk ci ginnaaw. Yaa ngi dégg ñu wax ne démb bi mu ñëwee assemblée bii ba ko topp, xaw ma dëgg la ak du dëgg. Donc am na maanaam mooy li ma la wax, ku ñu ku ñeme rek dañ laa dee. Ndaw nag da ngay moytu dugal ci foo xam ne da ngay dammee. Dafa am yoo xam ne nit da nga koy moytu lool, da nga fa nar a dammee. Bari na nguur yoo xam ne am na ba jàll, nit jóge yàqu ba faw, kenn mënatu ko jëriñu, mënatul jëriñ dara ci kaw suuf. Loolu pouvoir jaru ko, félicitation wu diw jaru ko, keroog gis naa li nga def assemblée jaru ko, yaay fervent défenseur u diw jaru ko.
Alal itam.
Alal jaru ko. Mun nga yem ci débat bi nga xam ne moom la ñuy xaar ci ñoom. Nu mu mujjee jaaxle ba tekki greffage am, tekki ay jaaroom, tiit. Fi mu toll nii fambe yow leer na la ñemewut génn buntu assemblée taxaw moom kese.
Te pourtant
Lu ko jar? Am na sorte yoo xam ne du ko def.
Oui.
Lu ko jar?
Nee nañ ko mu excusé, waaye nee na tooñul kenn.
Ah, mooy rëy.
Fa lay taxaw.
Mooy rëy, te rëy moom, Yàlla nee na jikko seytaane la. Iblis rëy ko tere tuub, rëy a tax munta am njégalu boroomam, ndax jégalul lañ ko sant mu bañ. Rëy baaxul. Day wax ne du jikkoo nitu àjjana yi.
C'est vrai. Yewwi Askan Wi génn nañ ci itam àddu ci seen sortie boobu. Est-ce que nekkul di amplifier kii bi? Mën nañ ko jàppee benn acte de solidarité wala dafay gën a yokk mbir mi karaw, xar mi karaw?
Man damaa gëm sax ne lu sénégalais war a applaudir la, parce que sortie boobu dafa am aspect dissuasif ak artu. Mooy kat stop, attention, ligne rouge am na boo xam ne boo ko franchir la ci mënta topp. Ñun xamuñ lan la, parce que pas-pas dafa sori ci nit. Am na koo xam ne mu nga taalibe sëñ Moustapha la, bokkul PUR. Waaye boo tuddee sëñ Moussa mu gis boppam. Am na koo xam ne taalibe sëñ Moussa la, Macky Sall lay voté, waaye boo tuddee sëñ Moussa laal nga xolam. Parce que ñoom bu ñu gëm ni sëñ Moussa bépp taalibe bu mu am rek PUR ngay voté. Macky Sall am na ñu koy voté ñu nekk taalibe sëñ Moussa. Mi ngi koy yàqal électorat, mi ngi koy yàqal image, ndax kat réew mi moom danaa la xamal dara, luñ la bëgg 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 moom taxawoo seen kanamu ngëm-ngëm. Sénégal seen sëriñ si yemal wuñ leen ak dara. Nit ku nekk lim gëm du ko yemaleeg dara, te dafa nekk fibre bu sensible boo xam ni lu jara éviter di foowee la. Man nag li ma jaaxal mooy taxawaay ministre de l'intérieur ci bis boobu, ndax moom moo de ministère du culte, moom moo war a protéger ñooñu, te man dama gis ñu taxaw inerte ci jour boobu.
Régulation roon na fa.
Waaw, oui, bien sûr. Ndax moom dénk loolu. Tey lu ci mënte am, Yàlla tere, moom moo koy régler après. Donc artul balaa ngay àtte.
Est-ce que la problématique de la politique bi nga doon wax sànq?
Mooy li ma la wax rek, politique bi day feeñ ci lépp.
Touba aussi.
Ah, politique bi day feeñ ci lépp, parce que jàpp xoolatul en face benn citoyen bu mu war a réguler. Mi ngi gis benn Voilà, benn camarade de parti.
partisan. D'accord.
Moo tax yenn poste yi mu dangereux ñu di ko dénk politicien, rawatina nag réew yu bindoo ni suñu yos, ndax bu boobaa day fàtte casquette l'homme politique ak casquette ministre bi.
D'accord, mais dafa mel ni ñi nga xam ne ñooy def ñooy mujj dellu di boole, ndax dégg nañu Omar Youm, président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, doon wax naan administration bi dañ ko politiser. Et pourtant administration bi seeni loxo la nekk de.
Ah waaw, xam nga loolu aveu d'échec la. Ñoom ñoo yore administration di wax dañ ko politiser. Ban administration lañ politiser ak kenn ko politiser ko dul ñoom?
Wala bokk waa ñii nga xam ne ñooy importé bokk ci Pastef la ñu waxal.
Impôt li fa nekk ci ay éléments Pastef, loolu c'est minuscule. Administration li ko politiser mooy directeur yi génn seen poste dem di xëccoo base, di jël moyen logistique bi leen seen poste permettre yëpp di ko wàcce ci politique. Ñooñu ñoo politiquer administration, ndax président waxoon ni ku gañewul danaa nangu sa poste bi ma la fal. Donc ñoom ñoo politiser administration.
D'accord, ñu jeexal, Cheikh Ousmane. Xam naa ne ñaari poñ moo ñuy war a dese. Dugg ci wax nga ko sànq, Macky Sall jamono ji, njeextalu nguuram dafa xaw a niru bu njiitu réew mi, njiitu réew ma woon. Maître.